Voilà, di ko ko yónnee ak ay vidéo yoo xam ne dafay sol chemise de nuit di ko ko yónnee.
Waa.
Lépp yor nañ ko.
Yow Yow xanaa geluwaa ji nga?
Kon moom lépp lu mu wax foofu. Ah, xam na, xam naa. Moom woo naa ko, xam na, xam naa. Xam na, xam naa. Fi mu solee yu rouge, fi mu taxawee solu dara, fi mu taxawee si diggante armoire beeg lal bi, duma wax. Na duggaat mu wax si ñaar ñooñu loo xam ne neexul, neexuma.
Waaye yow ñaar ñii luñ la defaral xarit, xanaa dangay génn kenn ki.
Defaluñ ma dara.
Lii la la?
Non.
Ñun ñu yor AirPod sax dañ koo teg na le. Oui, ça va et toi?
Ça va, noo def, yaa ngi si jàmm?
Ay si jàmm, alhamdulilah.
Damay ñëw si benn cas. Fan yi dafa amoon ku duggoon sa live. Doon wax si waxu benn entreprise bu nekk Almadi. Te mu naan, te mu waxoon proposition canapé.
Waaw, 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 bu ko répété waat.
Xale bu jigéen boobu, lépp lu mu wax suba ba ngoon, lépp lu mu wax si histoire bi yëpp, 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 déglu naa ko depuis bërki démb. Dafa nekk di fen. Am naa si ay preuve yu leer naññ, naññ, naññ ni mit. Te bés bu duggaatee si comment si live bi mu wax lu toll tarafatal añ, ay vidéo am laa la yónnee nga gis ko. Ndax moom nee na si vidéo yi dafa ne nanguwul woon ni que moom nanguwul liñ ko proposé, te moom waa ji mi ngi doon génn ak moom, ndax moom waa ji da koo bëggoon te Yàlla rek a tax. Mooy directeur am bi, directeur kiiwam bi, comment, nan laa ko mën a tuddeewaat, directeur finance am bi, da koo bëgg te Yàlla tax di génn ak moom. Gel bi di jël ay vidéo nitam di ko ko yónnee.
Ma chérie, waxal
Kon nga xam ni kooku noonu nangu na ko.
Waxal olof.
Gel bi jël ay
Ay vidéo tuunu neenam di ko yóndee.
Voilà, di ko ko yónnee ak ay vidéo yoo xam ne dafay sol chemise de nuit di ko ko yónnee.
Waa.
Lépp yor nañ ko. Yow kon moom lépp lu mu wax foofu.
Yow xanaa gelu waa ji nga?
Duma gelu waa ji de. Bokkuma ak dara waa ji.
Ah.
Dara bokkuma ak waa ji, mais man dama daan ñëw si entreprise bi te gel bi dama ko fa daan fekk. Te nag nit nag nay wax dëgg te Yàlla rek a tax, bëgg dugg si ay live bu mu tax ngay wax loo xam ne amut.
Ah, man de, en tout cas, ma chérie, parole contre parole la de. Fi mu ne nii yow si sa bopp andee goo fi, moom andiwul preuve, waaye yow it andiwul preuve.
May ma def haut-parleur parce que am na ku la woowoon si benn numéro, kooku buggul di dugg si ay live. Numéro bi maa la ko yónnee, message na la, message na la WhatsApp. Boo xoolee message am di nga déglu moom lim lay wax, di nga ko déglu, di nga xool message bi mu la yónnee.
Message ya ma dindi, man samay message chaque jour ma dindi parce que bugguma lu feesal sama mémoire. Chaque jour ma supprimer ay message. Yoruma benn message yu nit actuellement ni, xanaa ñi ma war a kaa seen vidéo.
Léegi man d'ici suba wala d'ici si kanam man maay woote.
Ñi ma war a vidéo seen cas.
ay Vidéo yu leer naññ, yónni waat ay vidéo yu leer naññ si gel boobu noonu dugg di wax turam. Comme moom dafa tudd turu ñooñu, tudd turu entreprise, man tamit mun naa tudd turu ñooñu, tudd turam moom, turu entreprise am moom bi mu nekk di liggéeyee ak vente en ligne bi muy def, compte TikTok.
Non, yooyu yëpp bu ko fi tudd, ma chérie, yooyu yëpp bu ko fi tudd parce que amagoo ci am andeegoo preuve. Kon nag doo wax tuuram nii di ko jaxasee askan wi te amuñu dara. Tegoo dara suñu loxo, tegal suñu loxo, après ñu xool.
D'accord, maa ngi woote waat d'ici si kanam.
Waaw, wooteel ci kanam. Moom tamit boobu, moom tamit bu la déggee, moom tamit am na droit de réponse, ñu xool moom it lu muy tontu.
D'accord, te bu duggee si live bi mu wax lu toll tarafatal ay ni ay vidéo am, Sénégal dootu fa jarati dara. Lii man maa ko wax.
Waaye Kon de doom dana saf ndeyam xarit, parce que yow it mun nañ la porter plainte.
Xam na, xam naa.
Ah, kay am.
Xam na, xam naa, xam na, xam naa. Moom woo naa ko, xam na, xam naa, xam na, xam naa. Fi mu solee yu rouge, fi mu taxawee solu dara, fi mu taxawee si diggante armoire beeg lal bi, duma wax. Na duggaat mu wax si ñaar ñooñu loo xam ne neexul, neexuma.
Waaye yow ñaar ñii luñ la defaral xarit, xanaa da ngay génn kenn ki. Lii la la?
Non, non. Jamono ba may ñëw foofu di ko fa fekk, man dama doon génn ak directeur général bi, te directeur général bi instant bi sama jëkkër la.
Ah.
Kon nga xam ni ñoom ñooñu bu ñu nekkoon ay nit yoo xam ne jubuñu, duñ ma takk, ndax man sénégalaise la.
Xanaa kon vidéo yooyu sa jëkkër la ko yónnee?
Vidéo yooyu yónnee ko sama jëkkër, ka mu doon génnal la ko yónnee, te kooku nekkul sama jëkkër. Yaa ngi dégg, bu ma déggee histoire bi dafa ma metti, ndax xam naa li mu wax nekkul dëgg. Ñi doon liggéey ci entreprise bi mu passé wuñu deux personnes, passé wuñu deux personnes.
Entreprise bi ñu fa doon liggéey passé ñu deux personnes, moom moo fa doon liggéey ak beneen moroomam. Moom moo fa doon liggéey ak beneen moroomam. Kon moom lépp lu mu wax ci vidéo yi mu woote wax, loolu yëpp ay sos la. Li mu wax amut, amut. Te nit nag dangay wax li am, bëgg buzz, bëgg wax say wax bu mu tax nga woote nga wax loo xam ne amut, ndax yaa ngi yëngal ay sëyu jàmbur ci vidéo yi mu wax. Donc moom bu duggaatee ci live bi mu wax, wala mu duggaat ci live bi wax loo xam ne neexuma, setalul deram, billaahi wallaahi wal kitaabi, ay vidéo dina ko gis te dinaa la ko envoyé, te keneen ak keneen dina si jot. Xam na nag, xam naa turam, duma ko tudd ndax man duma tooñ, doomu jullit laa, doomu gor laa, duma tooñ, yareew ñu ma noonu. Na réglé, na bàyyi sos yi muy sos, na bàyyi fen yi muy fen.
Ba fii nii yéen a yem de, ay nawle ngeen, parce que yow it yaa ngi sos. Yaa ngi sos, xarit.
Non, sosuma.
Non, parce que ma chérie, amuñu preuve. Non, amuñu preuve, ma chérie.
Non, non, bala may yónnee, foog ma laaj ki moom vidéo yi ba xam man ma yónnee, parce que du ma yónnee vidéo jàmbur te laajuma boroom ki mu ko envoyé woon. Léegi may ma coupé, ma woowaat.
Waaw kay, moom laa bëgg nag, parce que waaw kay, defal loolu.
Ok, merci.
Ok, je t'en prie. Yow, attends. Xaaral man, attends. Ba pare kii woote daa jongo ma sax. La ilaha illallah, ma nga rafet. Wuy ma, da xaaral sama pare. Yow moom, xale bu jigéen bi ma woowoon keroog, yow borom kaa bi fi, yow ki fi andi kaa bi ba wax tuur beeg yooyu, menacé na la, menacé na la, te bul nangu ku la sës si miir bi. Man maa fi gën a tekkaaral, man maa fi gën a bañ histoire, waaye li ma gën a bañ sama àdduna mooy nit ku ma sës si miir bi. Man amul mbindeef bu may sës si miir te duma gestu ñépp saxoon. Amul loo nit kooku judduwul. Nga sës ma ci miir bi, bëgg ma faa xoos. Xarit, bu ma tourné wul tontu la, lu joolaay raxasoo ma naan ko. Kii nag dalaa dëj sa ànd, dalaa menacé. Xam naa ne yaa ngi fii, soit yaa ngi fi wala dinañ la dagg yóbbal la, parce que nit ñi dañoo mën a yóbbu. Fii nii ñëpp ay yóbbu. Cas bi balaa muy jeex sax nit ñi yóbbul ko borom. Waa live bi noonu la ñuy def. En tout cas dalaa menacé. Yéegal fii nga réitérer say mots, cela veut dire nga wax ko ne li nga wax yow doo ci am tànk ginnaaw, ba ñu xool fu wànnent di mujjee ak ay gëtam. Dalaa menacé di pourquoi? Boo yéegee wax, xarit, dinaa yéeg wax léegi ma xool yow loo mën. Dangaa mën bay menacé waate. Waa léegi defal ma xool, danga maa bëgg a de léegi defal ma xool xarit, man kenn du ma menacé ci kaw suuf. Que may menacé te du ma def li nga ma wax existé wul. Pourquoi?
Ok, léegi daal sama jëkkër tëddaat ba 2 heures du matin, moom si jëm boppam moom moo jógee si néegam. Xam nga suñu kër kaw ak suuf la, première ak deuxième. Moom ci suuf la jógee dem ba si kaw, sama jëkkër fu mu nekk, dugg si biir néeg ba di ko làmb. Di làmb samay awray jëkkër.
Ok.
Léegi sama jëkkër woowaat ma, xam nga sama jëkkër bu tiitee moom du làkk leneen bu dul indo lay làkk. Mu woo ma téléphone di expliquer. Naan ma man damaa tiit ndax kii nii xaw ma lan la fi dem wuti, samay ñaari kii daal limon la téye. Mi ngi nii dugg sama néeg, mu woo ma appel vidéo.
Ah, sa jëkkër tuuru neen lay fanaanoo moom, di mel ni sama
bos. Lay fanaanoo, ñun ñaar ñëpp tuuru neen la ñuy fanaanoo. Mu xoolal sa bu jëkkër yow muy course si biir néeg bi ak.
Loolu c'est bien, góor tuuru neen la war a fanaanoo waa, parce que envie day bette waa, ñëwal.
Waaw, muy langal langale appel vidéo yi di ma won ne ma xale bu jigéen bi moo dugg si néegam. Ma ne ko yow looy rëbbi rëbbi nii mel ni xale, dugg na si biir néeg bi, léegi laajte ko lu mu bëgg ngeen dem ca ba mu neex. Dama nekkum ba fi. Léegi sama jëkkër ne ma, le lendemain sama jëkkër woowaat ma, mu ne ma même ci kii bi suba si moom elle a fait comme si de rien n'était, maanaam benn vergogne amu ko. Ma ne sama jëkkër xel fexee ba bu duggaatee si biir néeg bi na nga ko jox lu doy, li nga may jox na nga ko triplé nga jox ko ko.
Ah.
Waaw, ndax yow góor nga, bu ñëwee ba si waaw.
Ah.
Waaw, comme sama meilleur ami.
Pause, pause, pause. Pardon, loo wax sa jëkkër nga ne?
Ma ne ko bu fa ñëwaatee na ko triple, man li may defaral mu defaral ko ko.
Ndax ñun suñu yoon nekku si. Man ak sama jëkkër man nañ, ñun attan nañ sax jël beneen jigéen. Yow xam nga sa life kii yooyu noonu sax laa bëgg a bokk pour expliquer la man ak sama jëkkër lu ñuy def.
Bokk.
Ok, xam nga numéro Indo laa lay woowee nii.
Waaw.
Ok, sama jëkkër nag indien la.
Waaw.
My bestie, maa ngi nekkoon Inde, bàyyi fi sama meilleur ami. Man ak moom daanaka ñun ñaar.
Indien bu xonk coy.
Bu ko coy, bu weex taal. Man ma Inde rek laay nekk, damay nekk di dem di ñëw ndax dañ fi am benn entreprise, benn salon la.
Waaw, doo ne Inde rek.
Après nag
waa Indo gi ngay wax nag, xarit jógee nga de, doo ne Inde laay nekk rek. Ah, ba tey mun naa ne ñëw.
Après su ma paree dinaa la bindal sama turu ci entreprise bi, c'est un peu connu fii Sénégal.
Ok, ça marche.
Léegi ma nekk Inde nag, bàyyi fi sama meilleur ami. Moom nag yaayam dafa xaw a dese. Ma ne moom ñun ñaari fowandoo ba ñu nekkee xale, maa la ko doon wax sànq. Yaay ji nag dafa xaw a dese, yaay ji dafa jékki-jékki saay rek départ, kenn xamul lan la. Chaque 2 jours mu woo ma, doo ma dimbali nga yónnee ma lii, mu yónnee ko, mu koy jàppee noonu ba benn jour mu woo ma, mu ne ma instant yi boo gisee benn liggéey boo xam ne mën naa ko liggéey, nga daal di ma ko kii ngir Yàlla. Ma ne ko amul benn problème. Léegi ba toog, xam nga man ak sama jëkkër ñun ñaar ay complice lañ. Ñun ñaar def nañ bêtise àdduna yëpp. Léegi ma woo ko téléphone, moom moo ma njëkk a woo sax, mu ne ma daam bi fi nekk di defar kër gi, këram, maanaam suñu kër. Xam nga am na ñaari jànk yi fa nekk, benn yaay booy la ak benn doomam. Mais comme doom ji dafa demoon Touba, li ma lay wax ni yàggul. Léegi mu des mère bi kese, comme mère bi nag dafay xaw a yéex te sama jëkkër dafa bëri yërmande, mu woo ma. Mu ne ma lan moo tax ñun ñu téye kii ba tey, lan moo tax ñu mënuñu koo changer keneen koo xamante ni xale la, mais n'empêche pas après ñu koy dimbali quoi mère bi. Ma ne ko amul benn problème, déjà sax am na sama benn xarit boo xamante ne liggéey lay wut nii. Ma woo xale bu jigéen bi, ma ne ko léegi demal nga liggéey sama kër, sama jëkkër rek moo fa nekk, man sama ñaari doom instant yi ñu ngi en vacances ak man. Mu ne ma amul benn problème, mu daal di fa dem. Premier jour ba may bisti, sama jëkkër nee na ma xoolal, short bu gàtt la ma solal, la ko solal.
Et comment?
Di jéem a charmer sama jëkkër ji.
Bu amee fulla. Ah waaw.
Léegi comme nag sama jëkkër nag, comme ni ma la ko waxee, ñun ñaar ay complice lañ, mu defaral ma vidéo ci lu mu sol, mu ne ma xoolal sa xarit bi lu muy jéem a def. Mais comme man mosuma xalaat ay xalaat yu ñaaw si moom, ndax ñun ñaar ni ñu proché woon ak ñu naan ni ñu meloon ak ni ma ko dimbalee si àddunam. Ma ne ko loolu noonu du tus, moom noonu la mel daal, dafa xaw a dof comme man. Sama jëkkër ne ma ok. Léegi daal sama jëkkër tëddaat ba 2 heures du matin, moom si jëm boppam moom moo jógee si néegam. Xam nga suñu kër kaw ak suuf la, première ak deuxième. Moom ci suuf la jógee dem ba si kaw, sama jëkkër fu mu nekk, dugg si biir néeg ba di ko làmb. Di làmb samay awray jëkkër.
Ok.
Léegi sama jëkkër woowaat ma, xam nga sama jëkkër bu tiitee moom du làkk leneen bu dul indo lay làkk. Mu woo ma téléphone di expliquer. Naan ma man damaa tiit ndax kii nii xaw ma lan la fi dem wuti, samay ñaari kii daal li mooy la téye. Mi ngi nii dugg sama néeg, mu woo ma appel vidéo.
Ah, sa jëkkër tuuru neen lay fanaanoo moom, di mel ni sama
bos. Lay fanaanoo, ñun ñaar ñëpp tuuni neen la ñuy fanaanoo. Mu xoolal sa bu jëkkër yow muy course si biir néeg bi ak.
Loolu c'est bien, góor tuuni neen la war a fanaanoo waa, parce que envie day bette waa, ñëwal.
Waaw, muy langal langale appel vidéo yi di ma won ne ma xale bu jigéen bi moo dugg si néegam. Ma ne ko yow looy rëbbi rëbbi nii mel ni xale, dugg na si biir néeg bi, léegi laajte ko lu mu bëgg ngeen dem ca ba mu neex. Dama nekkumba fi. Léegi sama jëkkër ne ma, le lendemain sama jëkkër woowaat ma, mu ne ma même ci kii bi suba si moom elle a fait comme si de rien n'était, maanaam benn vergogne amu ko. Ma ne sama jëkkër xel fexe ba bu duggaatee si biir néeg bi na nga ko jox lu doy, li nga may jox na nga ko triplé nga jox ko ko.
Ah.
Waaw, ndax yow góor nga, bu ñëwee ba si waaw.
Ah.
Waaw, comme sama meilleur ami.
Pause, pause, pause. Pardon, loo wax sa jëkkër nga ne?
Ma ne ko bu fa ñëwaatee na ko triple, man li may defaral mu defaral ko ko. Ndax ñun suñu yoon nekku si. Man ak sama jëkkër man nañ, ñun attan nañ sax jël beneen jigéen. Yow xam nga sa life kii yooyu noonu sax laa bëgg a bokk pour expliquer la man ak sama jëkkër lu ñuy def.
Bokk fa.
Ci biir àdduna.
Bokk fa parce que foofu nga dugg fa ak man. Fii Zurich ko.
Ñun dañuy woote, dañuy woo xale bu jigéen ñëw ne la.
Eh Collé di wuy ma foofu, denc ko ba privé bi, ñëwal ci privé bi.
Maa la ko wax. Léegi ma ne ko xoolal, xoolal, xam nga nan la fa demee, yow bul sonn. Bu ñëwaatee ba foofu noonu na nga ko soq wonaale ma ni ñu koy sokkee, ndax fu mu ne nii man mii sax damaa xooñ. Ok, léegi moom mu yaakaar ne dama koy woo pour ma dàq ko. Saa waay woowaat ma, commencé di expliquer, man damaa ragaloon ndax fii nii dafa doon xaw ma lan la expliquer noonu noo yaay ay tremblement de terre. Ma ne ko Sénégal nga nekk muy tremblement de terre? Mu ne ma waa, parce que dafa jékki-jékki saa daal miir yi noo doon yëngatu. Ma ne ko non, t'inquiète pas, xam naa fondement bi ni nga ko doon tegee moo baaxoon, moo tax yenn saa yi di jékki-jékki saa rek si biir Sénégal yëpp suñu kër doo ngay tremblement de terre, amul benn problème. Ma ne ko su fekkee da ngaa bëgg a dem tëdd ak sama jëkkër rek, ma ne ko amul benn problème, man vidéo rek laay laaj, loolu rek laa la ñëwoon wax si may besti maa ngay dem.
Ok.
Ma ne ko ok. Sénégal la xewee de. Ma ne ko Sénégal la xewee, ndeysaan.
Daal di ma baab, di ma baab bañ gisante. Léegi ñuy toog di waxtaan et tout ça, mu forcé ma pour ma simi sama tubéy bi, genre ma bañ. Léegi mu sonal ma daal, ma daat koy simi, mais dese woon naa sama cuissard. Léegi ñu toog noonu di flirter, genre yooyu noonu. Mais dama doon génn ak un homme marié, dama tiit sax, maa ngi léegi.
Respire, ma chérie. Wax ci live nag, c'est pas évident de.
Léegi heure bu nekk daf ma doon proposer pour ñu gisante et tout ça. Léegi ma bañ. Mu topp ma daal, di ma baab, di ma baab bañ gisante. Léegi ñuy toog di waxtaan et tout ça, mu forcé ma pour ma simi sama tubéy bi, genre ma bañ. Léegi mu sonal ma daal, ma daat koy simi, mais dese woon naa sama cuissard. Léegi ñu toog noonu di flirter, genre yooyu noonu. Léegi man dama jekk ba si yaa gis ko mu daal di daanu sama kaw.
Waaw.
Te mais maa ngi woon sol sama cuissard bi. Allo?
Waaw, léegi.
Léegi mu xool te man cycle irrégulier laa yoroon. Léegi le 19 bi passé la loolu xewe woon, ba tey jii nii j'ai pas vu mes règles, mais laajte ba xam, en plus je suis vierge, man mosuma xam góor.
Te sa règle yi ñëwuñu?
Non, ñëwagul ba tey. Le 19 ba li passé la woon.
Wuy ma, seen koñ am na pharmacie?
Waaw, am na fi, waaw.
Wuy ma, melal ne dañ laa yóndi.
Ok.
Yor nga tuuti xaalis?
Waaw, yor naa, waaw.
Demal jëndi test ADN, ah, test ADN, n'importe quoi, test de grossesse.
Waaw, ok, baax na.
Wuy ma, jënd ko léegi nga woowaat ñu wax ñu lu xew.
May bi sama papa laa may jabar.
Pardon?
Te sama yaay yëgul, sama xarit may démb la doon takk bi. Instant yi sama papa takk na ko, xaaral ma envoyé la photo yi.
Waa, lu tax nga may sa papa jabar yow?
Dara, dama kaa takkal jabar rek. Démb la woon takk bi. Instant yi man ak moom ak Yàlla ñoo ko yëg. Xanaa sama xarit la takk ñaareel.
Ñii di takk xala seen papa, ñii di may seen papa jabar. Waaw, te yow sa yaay di sëy ci biir kër gi. Waa ñi war ragaluñu lool, expliquer.
Daf maa woo ne ma, en fait man sax maa ko proposé, maa ko woo, man ko: "Yow xanaa bëggoo takk jabar?" Mu ne ma: "Ankay."
Merci Awa.
Ma ne ko am naa ko.
Bisu naa la, sama doom yaay.
Ñaari nit. Mu ne ma ñooñu ak moom seen gu àndu. Léegi kii sama xarit la, dama kaa yàgg a tooñee, dama la may sama papa, dama may sama papa. Mu ne ma bëgg na. Après keroog ñoom ñaar génnuñu un mois de après màggal laa ka may. Nii nii démb la ko takk, mu def xew. Sama papa nag nee na bu ñëwee da koy waxe may na sama yaay njëkke, sama yaay na may premier njëkke. Nee na léegi su ñëwee la ñuy def xew bi, nee na maa yóbbu waru gar bi. Tiit naa de, jaxase naa kër gi, dama tiit instant yi. Te takk bi am na ba pare, nelawuma. Sama yaay instant yi yëgagu ko, mais man yëg naa ko, envoyé nañ ma photo yëpp. Démb am na quelques personnes yu ma gis ñu def ko statut. Ma envoyé waat statut bi sama papa, xaama capture ko wan la ko. Tiit naa de, xaw ma loo may conseillé nag.
Kon yow di nga tiit, ma ne ko kon di nga tiit, ndeysaan.
Wallaay tiit na. Mi ngi nii, xaama envoyé la ko, capture naa ko, xaama envoyé la ko. Wallaay tiit naa. Naa la envoyé waale vocal yi sax. Parce que Yàlla, tiit instant yi mënuma lekk, ma naan ndax tiit sama yaay bu ko yëgee.
Eh waay ndaw Samba.
Mooy noonu, gel baa ngi noonu. Démb la woon mariage. Te maa ko envoyé waat sama papa, wan ko ne ko xale bi sañ na, xaaral ma yónnee la vocal yi. Man ko waa papa toj nga.
Merci Fatima Zahra, bilaay li nga wax dëgg la.
Damaa bëgg sama papa nag, xaw ma nag.
Ah, et que yow de, j'espère que sa yaay xàmmee na sa baat. Yow moom xaw ma kan, waaye j'espère que sa yaay dégg na la te xàmmee na sa baat, j'espère bien, parce que genre doom yi boo ko amee yow dangay mel ni ku Yàlla mbugal. Allo?
Man ak sama jëkkër bu ñuy sokkante. Normal préliminaire yi da koy def normal foofu moom, macha Allah, mais dama seetlu ni à chaque fois bu ñuy sokkante, bu dugalee benn yoon, ñaari yoon, dafay ralentir, xaar ay 15 à 20 secondes yooyu noonu, soog a defaat benn yoon, ñaari yoon, xaaraat benn 20 à 30 secondes, defaat benn yoon, ñaari yoon, après mu daan. Léegi loolu laa bëggoon a xam ndax normal na wala.
Attends, nga ne moom buy soqante, début bi day dugal.
Waaw.
Te du daanu, mu génneewaat.
Waaw, mu génne, taxaw xaar pause.
Toogaat ba mu yàgg.
Waaw, toogaat ba mu yàgg, dugalaat benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, pausaat. Léegi après bu continuer waatee rek, comme par exemple bu ko accéléré rek, vite fait dafay daanu.
Waaw, c'est parce que gaaw a daanu bi lay contrôler noonu, ma chérie.
Ah, ça veut dire que moom dafa gaaw a
Dafa gaaw a daanu day, xam nga am nañu, am na ku ci nekk ak na muy contrôler daanoom. Am na góor yoo xam ne am nañ maîtrise tellement que mun nañ dem ak yow 2 heures de temps, Yàlla min tim xam 2 heures de temps, merci fofol ma chérie, te duñ delloo avance. Dafa ci am ñenn ñoo xamante ne nag ñoom bu ñu dugalee amuñu contrôle, balaa ñu naan ñu ngi rocc sax daanu ba ñëw. Ñooñu amuñu contrôle. Am na ñoo ku ci nekk ak sa système. Am ñoo xam ne comme sa jëkkër la ñuy def, dañuy dugal ba xam ne fii mu bu ñu continuer daanu bi dina ñëw. Foofu la différence bi nag ak ñu gaawul daanu. Ñi gaawul daanu, bu ñu xamee ne daanu baa ngi ñëw, mun nañ bañ a rocci awra sax, mais yow boo intelligente dëgg, yow ku jigéen, di nga sentir awra bi dégonflé wu. Foofu ngay sentir ne kii dafa bëggoon daanu di retenir daanu bi. Mais loolu foog nga am seetlu dëgg. Sa borom kër nag intelligemment la ko def, xam na ne awra bi mënu koo bàyyi ci biir parce que sinon dina delloo avant. Du coup moom rocc noppalu lay def, moo ne ko foog mu rocc noppalu. Ku nekk ak sa feema.
Ah, loolu de jaaxaloon na ma, moo tax ba di xaar ma woote laaj.
Ah, mu ngi noonu, loolu bu ko def kaa moom au moins mu ngi, mais yow yaa ngi.
Na mais dafay gaaw a daan de trop.
Waaw.
Mais su ma ko laajee day naan góor yi nga xamante ne seen awra dañuy dem ak seen jabar 30 minutes yooyu noonu duñu gaaw a màgget. Daf may wax yoo xamante ne je ne peux pas comprendre daal.
Waaw.
Daf may expliquer ne ma moom góor yi dem ak seen jabar ba 30 minutes, 30 minutes, ñoom dañuy gaaw a màgget. Koo xamante ne day gaaw a daan moom mun na dem ak jabar bi yenn temps yi. Su ma ko waxee ndax amoo feebar wala dara, daf may ne carrément moom dara dalu ko.
Merci pour le ma chérie. Yow xam nga xel ne sa borom kër day duul. Merci foofu si day fen. Parce que lii mooy lan? Góor gu gaaw a daanu moom kay na ne rek moom wax dëgg Yàlla boo mënul bul yàqal ñu mën. Sérieusement, yow mënoo def 30 minutes, yow 20 minutes, moom ñaata temps lay def?
Du yàgg de, du yegg sax 20, 10 minutes.
Yow 10 minutes bu mat sax, yow iñaane nga kaa def. Yow association moins de 10 minutes nga bokk yow. Sérieusement, association moins de 10 minutes, ñun mënuñoo daw 10 minutes, yow foofu nga bokk te bëggoo faa génnaa, sérieusement. Parce que boo defoon tuuti effort nga passé sax au moins nga def 11 minutes ñu ne bravo, waaye mënoo ko. Waaye yow moom en deçà de 10 minutes rek yow foofu nga bokk. Kon yem fa. Say morom rek ñoo fi nekk di weesu ay 30, ay 40, ay une heure. Si soqante bi rek laa la wax de, waxuma la flirt, flirt dama ko cee génne. Soqante bi kese ñu may la une heure nga pare sa taat yi di fet fete. Waaye pourquoi xarit boo mënul bul yàqal ñi mën? Sérieusement, baal yàqalaate bi, pourquoi doo bàyyi sa jabar ji ngay fen yi, pour lan la?
Des fois day préféré ma ak moom ñuy flirter ba ma yëg sama bopp, mu soog a yëg daanu wàccaat.
Waaw, mais au moins mu ngi lay kii, mbaa du 10 minutes yi flirt bi ci la bokk?
Des fois moom bu xamee ne bu yéegee sama kaw day gaaw a daanu, day flirter ak man.
10 minutes yi nga wax moo tax ma ne la 10 minutes yi nga wax, mbaa flirt bi bokk ci?
Ci la bokk.
Kon kay moom deful 10 minutes. Xam nga kañ la ñuy compter ay kii yoog yooyu laalante bi? Pardon, buñ la nee sa jëkkër ñaata temps lay def, à partir de dugal bu amee, bu awra bi duggee, foofu ngay commencer compter, ma chérie. Noonu la ñuy compter. Loolu bu yeboo ngeen xam ko. C'est pas que flirt beeg yooyu yëpp, yooyu bu ko yow kay yaa ngi doogay wax moom 5 minutes sax munu ko. Yow 5 minutes sax iñaane ko. Yow kii du def 5 minutes, kii 2 minutes, parce que yéeg wàcc la kii wax. Yéeg wàcc moom amoo fa temps wu 2 minutes wala 5 minutes. Kii 5 minutes sax non, flirt dafa yàgg de, parce que jigéen daaneel ko du yombul. Cela veut dire moom mii li muy wax, jëkkër ji li muy def nii, moom moo yey di clash waa une heure de temps. Daa mel ni nga ñaaw rek di clash ñu rafet. Waa si nga naan ñu rafet ñi xamuñu seen bopp, fekk waa yow yaa ñaaw ak di clash ñu rafet parce que dangaa ñaaw. Problème baa ngi nii.
Moom mii nag problème daanu la am, moo tax muy yàqal ña kii kay 0,0000 minute lay def, 0,0000, zéro à l'infini, ah, nga doog ci teg un.
Parce que man dama doon sëy, man sama ex jëkkër bi ma nekkaloo moom daawul, dafa doon yàgg ci sama kaw. Dama dem ba tàmm loolu, mais dafa ne man dañ ma tàmmaloon loolu que man mënatuma ko bàyyi, il faut moom tàmmal ma loo xamante ne parce que maag moom en définitive la. Loolu la may wax à chaque fois. Daf may ne chaque fois sama jabar nga, maa ngi yow pik ak peel la, kon jarul nga yaakam ci dara.
Moo yey di la moom moo njëkk ci yow.
Moom non.
Njëkkul ci yow.
Amoon naa jëkkër, ñu amoon naa jëkkër.
Sa jëkkër jooju ku mën moo Moodu mi?
Kale moo mën moom, franchement.
Ah, ma ne ko ndeysaan, ah, ku ëppale wala dangay bañ mu nekk ci live bi di la dégg, nañ bàyyi foofu. Wuy ma xarit, sa jëkkër ji dama ne la li muy wax noonu du dëgg, du benn dëgg. Waaw kay, man sama jëkkër du jeune te tey la gën a mën. Barki salaatul fatiha ak waxtu bi Yàlla bu mu dem bàyyi ma ak vendredi bii bu mu dem bàyyi ma. Du jeune de, waaye tey la gën a mën. Laa ilaha illallah. Kon xam nga ne loolu muy wax ne day duur.
Dama ne woon sax damay laaj, dem laaj médecin yi wala dara, parce que moom daf may.
Dama laaj médecin yi, di nga xam ne sa jëkkër paccal forox rek lay def. Barki rasulilaay, respecté naa la torop, waaye li ngay wax dafa rëy. Jëkkër ji laay waxal, yaa ngi fii dëj sa xott yooyu. Dama ne la lii dafa rëy, di jàpp jigéen di ko xam nga góoru sénégalais wallaahi dañoo xam ci kan la ñuy dem di fen ak ci ki ñuy wax yi di dëgg. Ndax man mii doo toog jàkkaarloo man ci biiri bët xam ne waxu laalante rek moom laay ëpp lu may wax, nga may wax waxu doye di yi te xooluma la ba suñu bëti ñeent. Ma ne la xarit nag, booy fen nag ba jàkkaarloo ko mel ni man nga war a am kersa tuuti, sérieusement. Waaye xam na ne kii xamul dara, moo tax bu ko waxee loolu mu jàpp ne 0,0001 yooyu ngay def, 2 minutes yooyu ngay def ci kawam noonu, c'est normal. Kon yow yaa war a gudd fan, comme nee nga ko pic ak peer rek, mu ne kon na économiser mën ni yu bi. Fekk xarit yow moom sa mën ni yu bu génnee rek da nga koo gâché. Pourquoi? Franchement, am ngeen doom?
Non, amaguñ, dama defoon avortement.
Ëmb bu yàqu, ma chérie. Ñaata temps de mariage nga def nii?
9, 8, 9 mois. 9 mois la. Je sais pas loolu la moom dëgërul wala.
Ah.
Damaa xamul.
Dëgër naam dëgërul kay, xarit yaa ko mën a wax. Mënu ko dëgër naam dëgërul kay, fa nekk ma fa woon. Ma ne ko yaa ko mën a wax. Ah, ma ne ko dëgër naam dëgërul kay, foofu mënuma faa dugg, mënuma faa dugg. Mën naa dul loolu, waaye foofu mënuma faa dugg xarit, dégg. 9 mois, ça va. Chaque jour ngeen di laalante wala c'est comment?
Non, moom du si abusé de trop, moom melul noonu.
Benn yoon par semaine. Oui ma.
Non.
Doom moom boo ko bëggee xarit, boo doon laalante benn yoon par semaine, exemple laa joxe, waxuma loolu ngay def. Doom boo ko bëggee, cadence bi danga koy yokk, laalante bi foog nga yokk ko. Boo bëggee doom, jox sa chance. Normalement tous les 2 à 3 jours war ngaa laalante. Loolu nag sama gynécologue bi moom ko wax, duma médecin, mais sama gynécologue bi moo ma ko waxoon ba moo décidé woon am doom. Loolu la ma wax. Bu dee da ngay toog une semaine di ko def wala sa laalante yi dafa sori pour mën sa ovulation bi bu ñëwee nga am chance mën a am doom, surtout yéen ñi nga xam da ngeen bëgg a am doom. Xarit, laalante bi moom bu ci bañ taat yi futtu ba biir bi ñëw. Te ba ma ko defee gis naa ci njëriñ, barke alxuraan karim. Moom kay bu ci bañ dara, da ngay bañ affaire bi gudd. Affaire yi système la nag, comme boo ko doon def ay une heure de temps, comme ñun dañoo ëppal, sama genre yi dañoo ëppal, da ngay def ay une heure, ay une, waaw, nga xam ne yow foofu nga yégee sa bopp, parce que da ngay bëgg ay 20 daanu. Damay duul, waaye noonu la xaw a mel, bu leen ma vaar, damay duul. 20 daanu am mu ngi noonu, waaye da ngay wàññi heure laalante boobu. Bu ko defee chaque 2 jours, pas chaque jour, parce que mën niyu bi après du am puissance. Chaque 2 jours mu recharger waat la batterie, daal di ñëw sotti, day doon mën niyu de qualité te da ngay am chance. Comme ça boo ovuler rek, du romb ovulation bi rek, mu daal di dajeek Moodo ko Penda, daal di daje rek. Ma ne ko doom ja daa Tiijaan daa da judd, ma ne ko Tiijaan daa di judd. Si noonu lay demee, da ngay wàññi laalante yi, da ngay def chaque 2 jours nga def 10, 20 minutes maximum, 30 minutes, pas plus, mais 20 minutes, 10 minutes, laalante bu gaaw ta neex. Nga xam ne 2 jours yi balaa muy ñëwaat day fekk xooñaat nga.